Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi gàttal sunu nuyoo di ko sof rekk ci nuyoo bi bokk yi jiitu gaaral. Ñuy jëkkante ak waxtu wi ndax bëgg temps bi gën a yaatu ci jataayu Sëriñ Xaadim. Di wax rekk bis bii li tax sunu xel ne ci di ko taxawe, sunu yitte jëpp ñu aj ko ci, li ëpp ci sunu yëngutu jëm ci bis bii. Bu subaa rekk noonu tàmbaliwaat noonu ci mboolem dayri yi ñu am ci seeni jataay, ndax dañu jàpp ni yëngutu bi weesuwut ñaanal bokk yi dem waxtaane li nu séq ñun ñi fi des. Ñun ñi fi des nag liñ séq daa bari, xajul ci benn jataay. Moo tax saa yuñ tasee jukki ca dara waxtaane ko ba keroog ñuy dajawaat. Waaye ñaanal ñi dem moom bor la, farata la ci ñun, ndax ñi ñuy ñaanal seenub gent lan dëkke, seen deret lañ yor, di saggu ci seenub liggéey, di dund ci seen barke. Kon ameel nañ leen borom ñaan ba keroog ñu leen di fekki. Sun boroom nag daa yoor buumuk njub fii ci àdduna, digal ñépp ñu jàpp ci. Mu yabal fi ay ndaw ñuy sensibiliser nit ñi ngir bëgg ñu jàpp ci buum gi. Ñu toll ci 124,000 yonent. Ginnaaw ba la ca topp ci ay aqtaab, la ca topp ci ay awliya ak al ulama ñépp. Doomu aadama nag suñ borom binde ko muy koo xamante ni boole na ak ñàkk xam ak mën a tooñ ak dëgër bopp. Suñ borom diggée ni ku dem doo delsi. Am na bokk yu dem, am na ñu fi des. Téere boobu yi suñ borom yónnee ci nun, Yàlla wax ci li mu namm, te li mu namm dana ko def. Firnde ji mooy bim ne danaa leen rey ak léegi delluwaatu ca gannaaw, te bis bi set ñu fob suuli. Ni loolu doone dëgg, la ca des te àggaguñ ca noonu la doone dëgg, suñ ca àggee dana ko def. Te ñaar rekk moo ni ci mën a musal, muy di ko jéggulu ak di ko ñaan. Moo tax sunu xel ne ci ni bokk yooyee dem nga xam ni seen téereb jëf moom lëm nañ ko, luñ yóbbalewuloon ci lu baax fagguluñ leen ko fii seen gannaaw, mënatu leen faa fekk. Nu jàpp ni ñooñee kat nun am nañu taxawaay ci ñoom, ci fas yéene ba keroog nu leen di fekk. Nu ñaan suñ boroom defal leen yërmaane aku njëggal ca lakkin yooyee ñu yóbbaale, ndax ëllëg yomal xiyam képp ku fa am loola naqari bàkkaar la ko teg, te bàkkaar Yàlla moo koy jéggale. Ak dañ koy fayante ci suñ biir. Nuy ñaan mbokki jullit yépp, kenn ku ci nekk, ña jiitoog ñi fi des, loo ci toppi nit nga bàyyi ko te Yàlla tax. Nun day fës nañ yéene ëllëg yomal xiyam kenn du fa saw yoon du fa yàgg ngir àq ju dox suñ diggante ak yow. Ndax loolu moo taxoon sëñ Cheikh samp liggéey bii. Daa waxoon ni lijjanti leen seeni diggante, su ngeen ko deful bu ëllëgee Yàlla dana ko lijjanti te yoonu Cheikh Mbacke du ca nekk. Loolu lañ bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Sëñ Tuubaa mii nga xamante ne ni moom lañ àndal te kumpaam dañ na, nee na mboolem ña tëdd koo ci fëggoon tey laaj ko loo gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna, te bokk yi dellusi mënta ne. Wax na itam ni mboolem ña fa nekk saa yuñ xëyee danañ woote àdduna junni yoon ngir bëgg ku leen ñaanal.
Te bokk yi amu noonu amatuñ jot, sóoraaleetuñ ko. Saytaane fàbbi nanu, dugal na ci suñ bopp yi xissa yoo xamante ne ni dara wéru ci. Kuñ xëy suul ni la àjjana la fanaani, kuñ gont sol xëy suul ni la fa la yendu ji, kuñ gont suul ni la àjjana la fanaani. Te bokk yi àjjana ubbeeguti buntam, min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asuuna. Te loolu lii suñ borom wax mooy dëgg, li nit ñi wax lépp ay léeb la. Loolu lii moo tax nu woote bis bii, fas yéene di tàllal loxo fu fi ab jullit nekk. Saa yoo jullee jullik farata nga wutub dog ñaanal ko bokk yooyee nga xamante ni ñoo nekk ca barsàq, suñ borom defal leen njëggal, defal leen yërmaane. Ñaan itam bokki jullit yi fi nekk, àq yi dox suñ diggante ñu jéggalante ko. Lii rek moo nu yóbbu ci bis bi, mu gudd mu gàtt. Kepp Sëñ Tuubaa dañ dañam ji mu doon dañ lépp, coono bu bari bi lépp mooy bëgg ëllëg yamal xiyam nit ñi nekk ci jàmm. Loolu nag nooy dimbali sunu bopp, dimbali ko ci bëggam goog yii, bañ a topp rek xisa yu bari yi rek ferenkalaayu ni Sëñ Tuubaa noppi na ca lépp, noppi na ca de. Waaye nun leer nañu ni Sëñ Tuubaa ëllëg yamal xiyam fa muy nekk neexut a àgg, ndax lam daj ba dem fa nun dajuñu xaaj ba. Fii nu nekk itam nag bu ñu yàq mukk ni sëñ bi daan nu fekk, ndax deful lu ko fi indi. Te Sëñ Tuubaa nee na adduna ak àllaaxira dañoo wuute, ndax nee na adduna boo fi nekkee koo mën a doon ak dara ji ju la Yàlla mën a jox, ku la sàkkoo gis te sonn ca gis ga balaa yàgg dana la teg bët. Ëllëg yamal xiyaam nag ña bokk luñ doon def rekk fay gise. Ci biir kër gii ci sunu gannaaw, sëñ Moussa wax na sunu baay yi ni leen képp ku ngeen mënta jaamuloo Yàlla, mën leen a tax mu lëggéeyal Yàlla, na ngeen génn ci moom. Su ngeen ko defut, bis dana ñëw nga ni siiwa tàggoog moom mu tëla ticc. Te loolu mooy réalité. Bokk yi dee du wàlle, bàmmeel deesu ko bokk, mar biteel du tax a regg, waaye tudd sawara du tax a lakk. Nañ leen jaamu ji Yàlla te teg ko ci sunna te bàyyi caaxaan yi. Gis nga sun armeel yii, kàddu yu bari yii ñu fay jël, kàddu yépp ñaar dong ciy dëgg, mooy teg nañ ko ci loxo Yàlla ak nañ ko ñaanal. Ganeen kàddu goo fa mën a dégg neex na ci say nopp waaye wérut, ki koy wax assuré wu ko. Te firnde ji mooy bis bi set ngeen ànd ci rob boo xamante ni nii ki yor kàddu gi di wax, su néew bi jógoon rax ci biir mbooloo mi, soo ko nee anamu du la ko wan, xamu ko. Ñi indi néew bi ñoo ko wax ni mu tudd, mu wax ba ca ba ne xaaw, nit ñi di daanoo ko yuuxu. Loolu ay caaxaan rekk la. Barab ba du barabu fowukaay, du barabu waxantu, du barabu wax lu du dëgg. Lii rek moo nu dugal ci bis bi, te fas nañ yéene duñ ci dellu gannaaw, fas nañ yéene itam ñaan ci ku nu ci tane def tawasul nag ci Sëñ Tuubaa. Du'a uman bi tawassala mujab li nuurihi lazi yusaxsihul xijaab. Sëriñ bi nee na ku ñaan te def tawassul ci man, suñ borom dana nangu ñaan ko. Noonu nag xam na ni bari na ni làkkin, waaye bari na ñu ne ci suñ biir ñoo xamante ni xamuñu leen, te suñ ne allahuma Yàlla dana nangu, suñ ne rabbana mun la bay. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ni dee leen dëkk ci wax suñ borom ana nga, su ngeen ne ko ana nga, dana leen wax maa ngi nii. Sëñ ma bañ njaay ni ko nuñ koy waxee, ni ko ana nga, mu ni ko da ngeen di sax ci lim leen digal. Mu ni ko kon nu mu nuy waxee maa ngi nii, mu ni bu boobaa soxla su ngeen am mu fajal leen ko. Moo tax buñ saxee ci jaamu Yàlla, buñ ko tàllalee loxo, luñ ko ñaan dana nu ko may. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.